Moo tax Seydi Hadji Malick nag radiyallahu anhu wax nu, indil nu xéewal gu toll noonu. Te ñu waroon rekk bàyyi xel buñ koy jàng, ndax xam nga xasaayid yi ñu bind, dañ ko bind sous forme de poème, mais leer la. Waaw, leer la. Serigne Cheikh dafa waxoon ni booy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na nga ko tagg ci xaalam moom sallallahu alayhi wa sallam, waaye bul ko tagg yow mi woy ci sa xaal. Wax bu am importance la. Taggal yonent bi ci xaalam, xam ni mag ngay tagg, te da ngay nettali tagg sax yow. Danga nettali tagg waaye taggagoo. Ah, naruumu thanaa al Mustafa baadama ata thanaun min al haadi alayhi jamilu. Sama Maodo moo ni naruumu, nu ngi sàkku thanaa al Mustafa, tagg sallallahu alayhi wa sallam, baadama, gannaaw ba nga xamante ni ata dikke na, thanaun tagg, jamilun wu rafet, wu gën a rafet sax suñu bas, min al haadi jóge ci Yàlla, alayhi jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ku tàggate rek da nga participer, waaye Yàlla jëkk a tagg. Ah, wa rafa'na laka dhikrak, ku ko dégg? Wa innaka la ala xuluqin azimin, ku ko dégg? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ku ko dégg? Yàlla ànd ak gàngu ndaayam ak soldaar di julli ci yow, sallallahu alayhi wa sallam rek ko ko dégg. Salaamun ala nuuhin fi alalamina inna kadhalika najzi almuhsinin, salaamun ala Ibrahim, salaamun ala Ali yasin. Ah, waaye inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ba pare ni kaay leen julli, kenn dong ko moom mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax kon yow miy nettali tagg bi, na nga ko tagg ci xaalu yonent bi, waaye bul ko tagg ci sa xaal. Serigne Cheikh nee na xaal, sa xaal mooy nekk fi di wanewu. Waaw, maam Abdou daan na wax ni nettali waxi jàmbur jarul tiitaru. Nettali waxi jàmbur rek jarul tiitaru, te na Yàlla tax. Moo tax burda bi bu ngeen koy jàng na Yàlla tax, ñun ñëpp buñ koy jàng na Yàlla tax, ndax jaamu Yàlla gi ci Seydil Hadji Malick yéene, loolu la ñu war a seet. Mais du air bu neex meeg mbooloo meeg, bu fekkee looloo la ca yitteel, soo demee doo fa fekk dara, parce que Yàlla danaan la mbooloo ma taxoon ak ko la naw. Hey, dut kenn yow de, li nga ca bëggoon mooy ñi ni sa woy wi de neex na, fekkoo fi dara, wal iyaazu billah. Waaw, moo tax li gën a nekk farata mooy nga xam ni tarbiya la. Waaw, tarbiya. Waaw, wa madxul Mustafa fawzun wa xunmun fa ma xarajun alayya min alxanini. Loolu la seen maam Maodo wax. Wa madxul Mustafa, tagg yonent bi, fawzun texe la, wa xunmun ak koom, fa ma xarajun alayya min alxanini, fa ma alayya awma min al xarajun benn bàkkaar min alxanini ci sopp yonent bi ba di ko tagg. Pourtant bu ni woon wa madxul Mustafa xunmun wa fawzun, woy wi du dam. Xunmun ak fawzu, fawzun xunmun ñoo yem poids ci way, waaye teewul mu jiital fawzun, texe. Lan mooy texe gi? Mooy nga def ko tarbiya pour am ci Yàlla ëllëg. Waxun mun nag luñ la ca jox nga xam ni nag loolu sa wërsëg la rek, dañ la ko tere la ngir yonent bi, mais du priorité. Moo tax gis nga, maa ngi fàttaliku bi nuy def théâtre ca lycée, dama leen daan wax Nan moytu di def hommage ku faatu di ree. Ah gay, di defal nit hommage funèbre posthume, ku génn àdduna nga di ko defal hommage ba di ree, wala nit ñi di ree, loolu xam nga àndul. Ah, ndax lu li kulli makaanin maqaal, place bu ne ak lañ ca war a wax. Boo ñëwee ci dëj naan leen ndokkale, ñu ni kii dañuy saboté. Nga ñëw ci ngénte naan siggil ndigaale, ñu ni talu boo xul nu la de, parce que da nga fa wax lu placé wu. Comme sallallahu alayhi wa sallam ngay tagg te li ngay wax mag a ko wax, muy burda bi, na nga xam ni yonent bi mu ngi toog di ko dégg, na nga xam ni Busayri yi mu ngi toog di ko dégg, na nga xamante ni awliya yi ñu ngi toog di ko dégg, Seydi Hadji Malick mi la ko indil mu ngi toog di ko dégg, Yàlla mu ngi koy dégg di leen gis. Kon discipline bi foofu la war a jëkk amee, mooy yar bi. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Moo tax ba ci woyin yi léegi nañ ko seet. Woyin yi léegi kenn xamatul musique laak yene diine laak ak lu mu doon, kenn xamatu ko. Pecc xoobi fii, lii jaar fii, te mag ñi dañu daan dund ci xasiida yi ñuy wax ndax leer. Gis nga boo jëlee fala budda min shakwa, 65 abyaat la, 65. Seydi Hadji Malick mu ngi ko tënk ci dayaanu, turu Yàlla wi ñuy wax dayaan. Boo jëlee Taysiir, 69 abyaat la. Soo ko ubbee ixfir li ummatihi ba muy 70 di kun. Seydi Hadji Malick def 34 abyaat, 34, 34, jël rabbun tabaaraka teg ci digg bi, tegaat 34. Loolu c'est pas fortuit, war nga xam ni dara la. Ah, 34 abyaat la teg, 34 vers, jël rabbun tabaaraka aw rabbun taqaddasa aw rabbun taala uluwan rabbi Allah roof ci digg bi, tegaat yeneen 34. War nga xam ni c'est pas fortuit. Ah, boo jëlee hal min sabilin bi sëñ Babacar Sy bind, muy xutbul wujudi, 55 abyaat la. Sëñ Babacar a ko tënk ci turu Yàlla bi ñuy wax mujibu, 55. Waaw, mujibu yaa mujibu yaa mujibu faqbal duaa wajilin qaribu. Waaw, yooyu yëpp nga jël xadin qataat bi mu def 70 abyaat la, mu tënk ko ci kun. Yooyu du ay caaxaan.